Xamante ni nii moom moo ñu fi dajale tey, moo di festival bi nga xamante ni nii moom la ñuy wax mu di Chant des Linguères. Chant des Linguères nag dafa nekk festival boo xamante ni maanaam wayu Linguère yi. Lu tax way? Parce que ay waykat ñoom ñoo dajaloo pour vraiment wax ci, jaar ci musique pour waxtaan ak doomu aadama yi ci seen àq ak seen yelleef, rawatina jigéen ñi. Linguère nag bu ñu ko dee wax, moom mooy koo xamante ni nii am na image bi, am na carrure bi, am na personnalité bi, am na valeur yi nga xamante ni moom la ñuy wut, mais aussi ku mën a supporter dans la vie la ci àdduna. Ndax jigéen ñi, xam ngeen ni dañu xarañ, dañu am jom, dañu am pasteef, voilà, dañu dynamique. Donc loolu mooy li nga xamante ni nii moo waral suñu festival bi nga xam ne moo ñu dajale. Bi mu ñu dajalee nag, li ko tax a jug mooy wax ci ay thèmes yoo xamante ni nii yu am solo la ci suñu société, maanaam njàngum gune yu jigéen ñi, maanaam xale yu jigéen ñi ñuy xarfal, maanaam jigéen ñi nuñ leen gën a mën a yokkalee seen koom-koom pour ñu mën a liggéey. Ndax jigéen bu liggéeyee, société bi dafay avancer, ndax dafay jàpp ci kër gi, jàpp ci njaboot gi, te dañ koy sentir. Te tey dañoo gis ay jigéen ñu bari ci société bi yoo xamante ni nii ñu am jom lañu, ñu am fulla, ñu am fayda, am pasteef, waaye nag ñu nekk ci ombre, maanaam ñu nekk ci lëndëm gi, kenn génnewu leen pour wone leen, te ñoom sax wutuñu ko. Waaye baax na nag ñu di leen def léeg-léeg waaw góor pour wane seen dynamisme, wane seen xarañ ak seen pasteef. Loolu lépp nag tax na mu nekk bokk ci li nga xam ni moo waral suñu programme bi di Chant des Linguères. Beneen bi it, ci biir programme bi di Chant des Linguères, dinañu ci am ay panel de discussion, ay forum ak ay intellectuels yu mag, ay jigéen ñoo xamante ni yu ñu naw lañu ci société bi fii Sénégal ak Afrique, ñu ñëw wax seen xam-xam, wane seen xam-xam ci domaine bi nga xam ne moo di àq ak yelleefu jigéen ñi, njàngum jigéen ñi, liggéeyu jigéen ñi, ak lépp loo xam ne mooy tax jigéen daal jëm kanam. Ndax jigéen moom, bu nu investir ci moom rek, jàppale ko, société day avancer. Ñu di ci ànd ak ñun ci forum yi nga xam ne moom la ñuy def ba laata ñuy yegg ci guddi goog nga xam ne mooy dîner de gala bi nga xam ne nii ci la ñuy joxe ay trophée, maanaam ay raaya ay jigéen ñu ràññeeku ci suñu société, ngir waaw góoral leen, ngir dooleel leen, ak it concert populaire bi nga xam ne ma ngay am fële ca banlieue ba. Ndax it banlieue, jafe-jafe yooyu yëpp fa la nekk, moo waral ñu tànn banlieue ba pour dem fa defee fa concert bi. Ma am mbégte nag di ci ànd ak samay sœur yi nga xamante ni nii mooy ku ci mel ni Pamika La Star jóge ba Burkina Faso, ak it Ouleya Mint Amachit jóge fële ca Mauritanie, ak José dëkk réew mu nuy wax Côte d'Ivoire, Astou Niamé dëkk réew mu nuy wax Mali. Loolu lépp wane rek ni Sénégal intégration africaine la programme bi, te c'est un festival, festival la boo xam ne festival panafricain la, Afrique yëpp ñoo ko bokk. Jigéenu Afrique tey ñoo fi teew, ndax juróom benn réew bu ñu teewee ci seen ay ambassadeur, kon mën naa ne tey ñun yëkkati nañu juróom benn réew indi leen fii Sénégal. Loolu nag du lu ndaw, loolu lu am solo la, ndax kenn ku ci nekk rek yaay ambassadeuru sa réew. Sa karaw tey bu ñu ko laaloon, sa réew dina jug, ndax sa ambassadeur dina jug woo sa réew, ñu jug taxaw. Kon loolu du lu ndaw, lu rëy la loo xam ne ni dañ ko war a naw, dañ ci war a kontaan pour rek ñun ñëpp ñu boole suñuy doole waxtaan ci mbirum jigéen ñi, ndax jigéen ñi laa bëgg désormais ñuy waxtaan ci mbirum jigéen ñi. Ñu di leen gërëm yéen ñëpp nag ci seen teewaay, chaîne partenaires yi, site partenaires yi, ñi nga xam ne yëpp ñoo mobilisé wu ñëw toog ànd ceeg ñun, ba ci Label TV, la chaîne panafricaine nga xamante ni moom lu ñuy def rek dafay ñëw teew, ak yéen ñi ngeen xam ne yëpp yéen a teew ci seen tasaare bi ngeen di tasaare suñuy wax ak solo gi ngeen ko amel. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jox nag daje suba incha Allah ca forum bu mag bay am lycée John Fitzgerald Kennedy, ak it àjjuma ca dîner de gala bay am King Fahd Palace, ñu di ci njukkal ay jigéen, et enfin concert populaire ba nga xamante ne ni ma ngay am fële ca Golf, ñu di ci daje ak ndaw ñi, waxtaan ak ñoom it, conscientiser leen ci li nga xam ne moo nu tax a jóg. Jërë ngeen jëf.